Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa bika ya aliyul azim. Xasbuna allahu ni'mal wakil. Bismillah, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi allamana min alulumi ma bihi kallafana. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatal imaani, nuxayikum taxiyat al islaam, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, ginnaaw bi ñu sante suñ borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sangam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal, di tëbb nag ci faydu Seydil Mujahid Maam Ahmad Ndak Seck radiyallahu anhu, jàmbaaru diine ji, waaye di yeeslu ak taalibe ak di lab ci xadara Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, taajal aarifina mumiddi kulli awliya arrahman, barzaqul aala aw barzaqul baraziq, macha Allah. Ñi ngi ñaan Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala mu fayal ñu ko bu baax a baax. Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, ñi ngi ñaan Yàlla mu fayal ñu ko bu baax a baax. Yàlla nañu Yàlla fayal suñu maam, maam Ahmadou Ndak Seck. Yàlla nañu Yàlla fayal magi diine ji ñëpp, macha Allah. Ndax ki tax nga tal ko talu ko woon, wala fi day wax naan ki tax nga gën ko warul woon gën, du sa moroom, sa sang la. Kon lislaam, képp ku la ci boole muy sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye tariqa bi nga xamante ni mooy sa buum di sa jokkuwaay, nekk ndaa li ngay naanee, kala ca boole ba am, ba tax nga am ca loo xam, ba tax nga am ca ak gindeeku ca na nga koy dundee, macha Allah, kooku war nga ko sant, war nga ko gërëm, muy Seydi Ahmed Tidiane. Waaye ñu gërëm Ahmadou Ndak mi nga xam ne moo ñu jokkale ak moom. Ñaanal diggante Seydil Mujahid ma Ahmadou Ndak ba ca Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, ku ci jaar rek ci sëriñ, ñu ngi lay ñaanal di tëbb ci jëmm jooja, muy maam Cheikhu Amadou, maam Limaamul Mahdiyu, maam Abdul Karim Diallo, maam Mawlud Fall, maam Mouhamadul Hafaz Sinqiti al Alawi. Ñoom ñëpp ku ci nekk rek ñu ngi tëbb ci faydu ba di yeesal suñu taalibe ak yeesal suñu cofeel, yeesal suñu lab ci tariix Cheikh Ahmed Tidiane ak mbooleem muqaddam yi nga xamante ni ñoom la Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu àndaloon. Ku ci nekk mu placé la ci bërëb. Ñuy sant suñu borom bi nag, di ñaanal suñu maam, maam mi nga xamante ni moo fi nekk tey ay wat, di maam Abdourahim Seck. Yal na Yàlla gën koo yàggal ci kanamu njaboot gi tam may ko wér. Yàlla yërmande ji nga xamante ni moom la ko lambal muy tur wi, waaye tur wi jëf jeeg jëmm ji wuyoo ko bu baax a baax. Yal na Yàlla gën koo yàggal ci kanamu njaboot gi, macha Allah. Waaye di nuyoo ko ziyaara suñu maam yi ne ci yeneen ëtt yi yëpp, te ku ci nekk nga nekkal fa nga ne sa maam ja nga xam ne moo sos woowa yoon, wala sax kenn la ci jëwriñu yoon woowu. Ñoo ngi ñaanal suñu maam yooyu yëpp, Yàlla may leen wér. Tariixa Tiijaan du tariixa boo xam ne danga naan tariixa Canaba, wala danga naan tariixa Tiwaawan, wala danga naan tariixa Kawlax, Ñaseen wala Merina. Ñoom ñëpp ci tariixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu lañu tënk. Kon boo dee wax ñoo ñëpp boo leen boolee ñoo bokk benn tariixa, dooni tariixa Canaba. Déedéet, tariixa Canaba moom maanaam neel tariixa Tijaan rek moo gën. Bu defee ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu gën ñoo may ak gëstu Ci wàll wi nga xamante ni moom la ñuy dund ci jamono bu nekk, ndax nit ki jamono ju nekk la ngay dund, dafa jaadu nag nga def ca aw ay gëstu, xam ca dara. Ba defee tarixa bi nga xamante ni moom la ñu bokk di ko dund, dafa laaj jàngat, dafa laaj ay gëstu bu baax a baax a baax, ndax ñu mën a xam yoon wi nga xamante ni mooñ ci mën a jural njëriñ. La nga xam ni moom la Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu bindoon bàyyi ko fi, ni yoon wi ku ci jaar nekk nga ab murid. Murid nag buñ ko waxee mooy taalibe bi nga xamante ni nangul nañ ko ak taalibeem. Te àdduna lépp loo fi gis nekkuk taalibe lu ko ca gën amul, ndax nekkuk taalibe mooy ki nga xamante ni daa topp ci ndigal, te ndigal la doon ndigal lu wér, doon ndigal lu baax, te ndigal li ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam la jóge. Yàllaa ko waxoon ci alxuraan ni wa in tuti'uhu tahtadu, ku ko topp jub. Kon yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy ihdina siraatal mustaqim. Kon ku roy ci moom rek jub. Mag ñi nag moom lañ ñu joxoñoon, moo tax léppi tariqa boo ko gëstoo, maa ngi koy wax ci usulul ilmi wa tariqatu tijaaniya, benn téere la. Boo demee da ngay gis cosaan yi nga xamante ni ñooy cosaanoo ci usul ci tariqa yi, mu nekk 41, 41, ñuy def ay kii, ñuy def ay nattale. Ñi nekk ci tariqa bu yoo xam ni ay ayaati alquran la ñuy jàng, mooy seeni lazim. Ñi nekk ay tariqa yoo xam ni lenn ci turu yàlla yi la ñuy liggéey, mooy seeni lazim. Ñi nekk ay tariqa yoo xam ni lenn ci salaatu ala nabi la ñuy liggéey, mooy seeni lazim. Tariqa Cheikh Ahmad Tidiane nag moom bi mu ñëwee daa boole lépp, parce que da ngay def zikrullah, da ngay def astaghfirullah, da ngay def salaatu ala nabi. Moom dafa ñëw rek boole lépp, nekk jaamia boo xam ni lépp daa dugg ci biir, parce que ci biir jaamia bi yaa ngi ciy yëg ni tarixa bi bàyyiwul dara, ba ci qiraatul quran bi sax da cee ñëw. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu bokk na ci wasaaya yi nga xamante ni da cee insisté ci taalibe Tidiane bi, bis bu nekk mu jàng ñaari xisibi alquran. Mu ni ñaari xisibi alquran boo ko amee bis bu ne, bu weer wu dee da ngay am kaamil alquran, ndax 2 fois 30 daf lay jox 60, te xisib yi mu ngi toll ci 60 xisib. Su ko defee loolu taalibi Tijaan bu ko taqoo weer wu dee wàcc nga benn kaamil. Soo ko taqoo ci at mi nag di nga am 12 kaamil. Loolu moo gën bañ a jàng faqra'u ma tayassara min alquran. Su ko defee boobaa di nga bokk ca ñooña, te loolu moo gën bañ a jàng alquran. Su ko defee ñun ñëpp ñu xamee ko noonu, xam ni tarixa bi mooy tarixa boo xamante ni tarixa bu teg nit ki ci yoon la, yoon woo xamante ni yoon wu mën a jube la. Yàlla nañ ko yàlla comprendre loo, ñu mën a comprendre lan mooy tarixa bi. Fan yëpp nag ku nekk gis na suñu njàngale ci tarixa bi, ñu ngi woon ci li nga xam ne mooy wirdu. Ginnaaw bi ñu paree ci xadratu juma, wirdu nag ci suñu jotaay bu mujj bi nga xam ne ci la ñu nekkoon, ñu ngi ci woon ci li nga xamante ni moo lay may ngàntal wirdu bëccëg, ñu nangul la ko ca guddi ga, ak nan lañ la koy nangulee, ak boo demee ba am yéene jiital nan nga war a jiitalee, wala boog nga faat wirdu sa waxtu wa nga xam ne moom nga ko war a defee, dem ba fay dikkal la nga bëgg a fay, fekk yaa ngi bëgg a fay ginnaaw tàkkusaan ca biir moxtaarum tàkkusaan ma, te wirdu suba nga war a wirdu, wala yaa ngi fay ginnaaw gee ca biir moxtaarum tàkkusaan ma te fekk wirdoogo sa wirdu suba, wala yaa ngi fay ginnaaw suba ca biir moxtaarum suba ma fekk wirdoogo sa wirdu démb, wala yaa ngi koy fay ca ginnaaw tàkku kii ba tisbaar ja. Ala kulli xaal foo ko ci fayee rek ci waxtu wi ci biir bés bi rek, jàngale woon nañ bu boobaa tarixa bi lan la ci tegee tànkam ak ban àtte moo ci ñëw. Yooyu yëpp nag daa nekk yoo xamante ni képp koo xamante ni am nga ci xëy na lu leerul ci téere yi la ñëw. Keroog bi ñuy jàngale am na téere yu bari yoo xamante ni yu layaloon liñ doon wax la. Benn ci yooyu Ifadatu Ahmadiya, benn ci yooyu Nuuru fi tariqati Tijaniya, ñëw na ci lu bari ci li nga xamante ni keroog moom lañ doon jàngale. Beneen bi ci des moom mooy Buxiyatu Mustafid, nga xamante ni Buxiyatu Mustafid ñu bari jàng nañ ko ci tarixa bi, te it mu nekk téere boo xam ni téere bu jëriñ la, moom ak Duratul Xarida. Loolu moom ñu bari gëstoo nañ ci lenn ci tarixa bi. Ko defee ñu xamee ko noonu.
Bu fekkente ni Yàlla dogal na nga am lenn loo bëgg a xam ci yenn mbir yi, boo ko xoolee ci Faakihatu Tulaab, nga xam ni lu bari indi na ko te da ko woy. Boo ko ci gisul rek, boo yaatalee sa gëstu, mën naa am nga fekk ko ci yeneen téere yi nga xamante ni ñoo ci topp. Boo ko xamul nga laajte ko. Waaye nag taalibe moom li gën a war mooy nga bokk ci ñi ndam ndam, Yàlla mën naa dogal nga am ci lenn ci ak xam. Kon yooyu jotoon nañ koo génne jàngale ko, maanaam indi ci lenn. Tey nag dañuy continuer. Li ñuy war a jël tey mooy mubtilaatul wird, li nga xamante ni mooy yàq wirdu yi. Bu fekkente nit ki day ñëw di def wirdoom, comme jàngale woon nañ li ci nekk ci att yëpp, att biñ ci toll tey mooy nit ki buy wirdu lan mooy yàq wirdoom. Loolu la ñuy jàng. Su ko defee ñu bokk ko fàttali suñ bopp, fàttali ko ñëpp, ñu bokk déggandoo ko te fas yéene koo moytu. Ndax wirdu kat nga xam ni lii mooy sa buum, lii mooy sa natt, lii moo la boole ci tariixa bi. Nee naa la jàngale nañ ci tariixa bi ni wirdu mooy dugal nit ki ci tariixa bi, mooy génne nit ki ci tariixa bi. Bu dee ni wasifa bàyyi nga ko, taxul nga génn ci tariixa bi. Loolu téere yi bind nañ ko, loolu téere yi bind nañ ko. Ku ci bëgg leeral rek mën nañ laa indil, mënees na laa indil téere. Waaye lii génne nit ki ci tariixa bi mooy bàyyi wirdu, bàyyi gu wér. Moom kooku am na sax ñu koy tuddee aj. Kooku mooy ki nga xamante ni day génn ci tariixa bi ala kulli xaal. Yeneen tarkul wirdu, maanaam bàyyi wirdu complètement, kooku day yàq wirdu, day yàq, da lay génnee ci tariixa bi. Yal nañ ci Yàlla musal. Su ko defee nag, bu dul loolu, nga moytu li nga xam ni moo koy yàq. Lu koy yàq, ñu ni yabtulul wird bi mubtilaat salaat, lépp loo xamante ni rek day yàq wirdu, loola lépp luy yàq rek julli, loola day yàq wirdu. Yaay xool nag julli lan ak lan moo koy yàq. Moo la jàng war na ñëpp. Fekkente ni yaa ngi julli di wax, julli ji yàqu, julli gi yàqu na. Julli sax walla ak ëf, ëf nii rek, ëf, ndax ëf xaraf day génn, te xaraf bu génnee sa julli yàqu na. Moo tax booy julli, même bu fekkente ni tufli dalaa dikkal, mën nga koo raay ci sa mbubb wala nga raay ko sa loxo wàcce ko, waaye doo ko génnee tufli mu ànd ak araf, ndax araf bu génnee day yàqu. Niki noonu ci biir julli, bu fekkente ni da ngay julli di yokk wala nga wàññi te tey ko, yëpp day yàq. Waaye nag nee nañ julli lépp lu koy yàq day yàq wirdu, ila fi jiwaazi takallam bi kalimatin aw kalimatayn, lu dul daganal gi ñu daganal baat nga wax ko ci benn xaraf, ci benn baat, maanaam nga wax takallam bi kalimatin aw kalimatayni, mooy nga wax ci benn baat wala ñaari baat. Kon julli bu dee da ngaa wax moo la ku la xal benn baat rek, boo ko waxee sa julli yàqu na. Bu dee ci wirdu nag, différence bi am na. Lim li julli wuutee ak wirdu rek la lay njëkk a génneel, soog laa duggal ci lim la wax ne la lépp luy yàq julli day yàq wirdu, soog laa limal yooyu. Bu la ko limalee di nga mën a comprendre, ndax yi yàq wirdu te lépp di yàqaat julli dem na ba ci juróom-ñett, te lépp incha allahu dinañ ko dégg. Bu ko defee ñu bàyyi ci xel, mu ne lu dul wax ci benn baat wala ñaari baat. Bu dee ci wirdu la dañ la ko may, moo tax. Ndax lan moo tax? Ngànt la. Wirdu moo gën a oyof. Léegi nag yow bu dee da ngay wirdu, li tax ñu may la benn baat wala ñaari baat, da ngaa toog di wirdu ci sa kër par exemple, nit ki ñëw na di laajte. Bu dee ni da ngaa ñëw ci kër Baay Gora Mbeng par exemple, fekk Baye Zal toog, Baye Zal muy jànkat une moheb bi, nga laajte Baye Zal, nga ni: "Baye Saliou, ana Baye Ñang?" Wala ndax Baye Saliou dong nga fekk ci kër gi, fekk loo fa kenn, nga ni: "Ana Baye Ñang?" Te fekk na moom rek moo xam fi Baye Ñang nekk, te yow am nga ngànt ci ñu bañ laa wax fi Baye Ñang nekk, ndax buñ la ko waxul lu bari mën naa yàqu. Bu boobaa mën na ni Baye Ñang mi ngi bërëb nangam, muy benn baat. Ñu ne ndax benn baat boobu tariixa bi mayu la nga jàllaat beneen, nga ne ko: "Ah, bërëb nangam ba ne fan?" Par exemple nga ne ko: "Bërëb nangam ba ne fan?" Mun la ba ne nangam. Kon léegi deuxième baatam boobu amatul droit dolli ci.
Waaw, amatul droit dolli ci. Kon loolu mooy benn baat wala ñaari baat. Nit ki bu fekkente ni moo ngi def laazimam, benn baat lañ ko may, ñaari baat mënatu koo romb. Moo tax mu ni takallam bi kalimatin aw kalimatayni, ñaari baat yooyu tariqa bi mayul kenn mu romb ko ci biir laazimam. Wa mujaawabatu zawj wa cheikh wal walidayni. Mu ni nit ki bu fekkente ni maanaam mi ngi def laazimam, niki noonu bokk na ci li nga xam ne mën nañ ko koo jéggal te bu doon julli la duñ ko ko jéggal. Bokk na ci mooy nga wuyu sa borom kër ak sa sëriñ ak sa ñaari waajur, sa borom kër ak sa sëriñ ak sa ñaari waajur. Yaakaar naa ni leer na, dégg nañ ko. Ndax sa borom kër mooy sa lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ma doon digal kenn ci jigéen mu dagan ci mu di ko sujootal, nee na kon dinaa digal jigéen muy sujootal borom këram. Kon ala kulli xaal jigéen borom këram sangam la. Moo tax tarixa bi ni sa borom kër bu la woowee na nga ko wuyu bi kalimatin, ci baat bu leer nañ. Niki noonu par exemple sa sëriñ bi nga xamante ni moo la may tarixa bi, bu la woowee na nga ko wuyu ci baat bu leer. Bu dee ki nga xamante ni moom moo yëkkat tarixa bi jox la ko, nga xam ne mooy sa wasila ci tarixa bi, kooku bu la woowee tarixa bi may na la ndigal pour nga mën kaa wuyu ala kulli xaal. Beneen bi ci des mooy sa yaay wala sa papa bu la woowee tamit tarixa bi may na la nga wuyu ko. Fii tamit laaj na leeral, ndax tarixa bi dafa ni bu fekkente ni ñetti ñii kenn ci ñoom dalaa woo yónni la yónneen bu yàgg wala yónneen bu sori, diggante boobu ndax la nga fay def maanaam bu jéggee dayoo ndax dañ la koy jéggal wala comme nu mën a toll rek, ala kulli xaal daal moom tarixa may na la ko. Ñu ni waaw ci bayaan bu fekkente ni nit ki dañ boroom këram moo ko woo, boroom këram moo ko woo yónni ko bitig ba ne ko kaay dem jënd li ma nangam, na ko wuyu ci baat bu leer naa ñi ni ko nangam boobu ñaata loo ci soxla, mu wax ko loola ngir rek doole boroom kër wala ngir sa sëriñ wala ngir dooley wayjur sa wayjur. Su ko defee boo ko waxee loolu, boo ko waxee loolu, boo ko laajee lan ak lan ak lan nga bëgg mu wax la ko. Tarixa bi nee na day bis bu la joxee ndigal pour nga dem, diggante boobu sa borom kër lañ la mayoon nga wuyu ko fa, wala sa yaay wala sa papa wala sa sëriñ. Diggante bi mu la ko maye, bi mu la mayee ndigal li nga génn dem ci boutique bi, koo fi waxalaat ci diggante boobu, koo fi waxal rek, soo nekkoon bu fekkoon da ngaa jàpp sa kurus yem fa nga yemoon pour dem doxi itte boobu mu la doxloo, koo ci waxal rek te bokkul ci yónneen bi wala nga dox ci sa soxlay bopp, maanaam wirdu woowu nga yoroon yàqu na. Kon loolu am na charte, nañ ko xamee noonu. Par exemple bu fekkente ni góor a mbub moo yónni soxnaam soxna Mati, par exemple ma joxee ko noonu exemple rek, bu dee ni góor a dafa yónni soxnaam soxna Mati boutique ba, mën na téye kurusam dem boutique ba la ko góor a yónni lépp dox ko ci farata ñëwaat. Waaye diggante bi ku dul borom boutique bi mu waxal bu ci waxee ak moom wirdoom yàqu na. Loolu niki noonu sa wayjur wu góor ak sa wayjur wu jigéen, niki noonu sa sëriñ bi la jox tarixa bi. Kon loolu li muy wone mooy tarixa bi dafa joxe maanaam àqi kilifteef ci nit ki nga xamante ni moo jël tarixa bi, xam ni borom kër ak baay ak yaay ak sëriñ, maanaam nit mënta am lu gën a foor loolu ci kaw suuf. Ala kulli xaal looloo tax mu jox leen cër yooyu. Su ko defee lu wax di ñàkk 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 am ci tarixa bi ñu bañ ko cee may, ñii may nañ leen nga mën a wax ak ñoom ci jamono bi nga xamante ni yaa ngi def sa wird. Mu ni loolu mu la wax yépp, muy wax benn baat wala ñaari baat, wala boog nga wuyu sa borom kër, wala boog nga wuyu sa sëriñ, wala boog nga wuyu ki nga xamante ni mooy sa papa ak sa yaay. Mu ni yii yépp fa salaatu tabtulu bi zalika, julli loolu de da koy yàq, waaye wooyee juuzu fil wird, dina dagan ci wird. Bu dee wird la lii day dagan yi mu wax nii. Léegi bu dee bu fekkente ni dañuy lim yi nga xamante ni mooy yàq te continuer ci ba ci njëkk mooy xasdu rafdu, maanaam De sa yéene bi nga xamante ni bu ne ak maanaam al maqsuud mooy li nga xamante ni mooy li nga am, li sa jubluwaay, jubluwaayu nit ki. Léegi nag yow am nga jubluwaay, nga ni man de dem ci tarixa bi laa bokk, sama yéene mooy ci tarixa bi, nga am jubluwaay bi tamit lu wér. Nga toog ba ci yàgg nga ni ah, ma bëggoon, bëggatuma, doonatuma ko, bàyyi naa bis ni ki tey, fësal ko ci sa xol. Boobaa da ngay yëkkati sa yéene. Même bu dee ci lislaam la sax, nga taxaw ba ci yàgg nga ni maa doon jullit, doonatuma ko, fësal ko ci sa xol. Bu boobaa da ngaa deñ. Léegi nag deñ googu moom moo tax bu dee ni ci tarixa bi nga ko def, maanaam julli ko par exemple fi ne boo ko waajee woon julli dem bay def loolu, nga dindi sa bopp denc ci sa kàddu ak ci sa xol nga denc. Bu boobaa deñ nga ni nga deñee noonu nag ci biir julli gi, bu dee ci biir wirdu wi noonu nga deñee ci wirdu woowu, kon sa wirdu woowu da nga koy perte, da nga dafa yàqu. Mu ni niki noonu nga tay ko wàññi. Bu fekkente ni da ngay def sa lazim, yaa ngi lazim mais 100 astaghfirullah nga war a def, nga tey ko def 90 wala 99, wala boog 100 laa ilaaha illallaah nga war a def, tey ko def 90 wala 99. Bu boobaa yàq nga ko ndax yaa ko tey. Wala boog nga tey ko dolli aw ziyaada, ndax ziyaada mën naa nekk ci tayeef, nga jël sa kurus dem ba 100 bi mat, nga dolli benn wala ñaar ngir di wóoral, yaa ko tey. Bu boobaa sa lazim boobu day yàqu. Niki noonu bu dee wasifa la wala leneen lu mën di doon ci tarixa bi, bu boobaa loola day yàqu. Niki noonu tamit sa toftale boo ko tayee te continuer ko, mooy liñ doon wax keroog, xaw naa nduroog loolu, ndax wirdu suba moo war a jiitu wirdu ngoon, nga dem ba war leen a fayandoo ñoom ñaar, war leen a toftale, njëkk a fay bu ngoon ba soog cee teg bu suba bi, te fekk na muxtaaram ñoom ñaar ñëpp seen daruri yu yaa ngi ci biir daruri yu bu suba bi. Comme par exemple ginnaaw tisba, ginnaaw tàkkusaan nga ko bëgg a fay, bu boobaa ah dangaa def am dan da nga koo def ci tayeef, bu boobaa tabtalul wirdu wi day yàqu. Mën nañ ci leeral lenn. Tariixa bi ki nga xamante ni daf koo jël, dafa dem ci sëñ Souleymane borom Madinatu Salaam, borom xaas, ñu ngi koy nuyu bu baax, suñu sëriñ, suñu pap, di nuyu sëñ Abdou Karim Seck, suñu xarit, suñu sëriñ, suñu papa, di nuyu njaboot gi yëpp, di teg nuyoo bi ci loxoy sëñ Babacar, sëñ Mbay Ndoy, di nuyu sëñ Souleymane, di teg nuyoo bi ci loxoy sëñ Mohamed Seck, di nuyu kilifa yi ci dëkk bi yëpp, di nuyu sëñ A Seck, suñu sëriñ, suñu xarit, waaye sëñ Mamoor Seck mi nga xamante ni yàlla dañoo boole, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom it muy kuy bàyyi xel émission Babou Najaat. Sëriñ Ibrahima Yadd ñu ngi koy nuyu, moom it mu nekk koo xamante ni day bàyyi xel bu baax a baax émission Babou Najaat, mu bàyyi taal Yadd. Di nuyu suñu soxna muy soxna Kumba. Waaw, mi ngi noonu. Su ko defee maxala tartib bi, bu fekkente ni da nga koo tey bàyyi ko am dan la, boobaa tabtulul wird, ndax tayeef la. Yaa ngi war a def sa wirdu tàkkusaan ak sa wirdu suba, te léegi par exemple wirdu ginnaaw tàkkusaan nga ko war a def te wirdoogoo sa wirdu suba, boobaa da ngay indi sa wirdu suba parce que daruri bi jeexagul. Léegi nag nga bàyyi ko njëkke bu tàkkusaan, bu boobaa boo ko fàttali ko rek day yàqu. Léegi nag maa ngi doon leeral foofu ci ki jël wirdu ginnaaw jullik tisbaar. Dañoo julli ajuma ba pare ñu may ko tarixa bi, maanaam kii dañoo julli ajuma ba pare ñu jël tarixa bi may ko ko. Buñ jullee ajuma ba pare ñu jël tarixa bi may ko ko, nekkul ni day jël kurusam rek raayoo ci kanamam dem toog këram ba julli tàkkusaan wirdu, déedéet, bu ko jàngal lool, ndax tarixa bi jàngalewul lool. Xam nga nu muy def? Buñ ko mayee wirdu te fekk nag ginnaaw julli tàkkusaan lañ ko ko may, wala ñu may ko ko ginnaaw julli tisbaar, ñaari julli yooyu yëpp bu mu ci doon bu nekk, maanaam may nañ ko ko daal ci ginnaaw julli tisbaar wala ginnaaw julli tàkkusaan, ndax souvent fa la ñuy maye wirdu léeg-léeg. Ñaar yu yëpp fu ne buñ ko ci mayee wirdu day fay wirdu suba, ndax daruri yoom jeexagul. Waaw, loolu moom mooy kii bi, loolu moom mooy àtteem wirdu suba wi.
Da koy fay ndax daruri yoom jeexagul. Wirdu suba bi daruri yoom mi ngi dem ba ay 6 heures dem ba keroog jant bi so. Kon comme daruri bi jeexagul te yow may nañ la ko ci biir daruri bi, li tarixa bi jàngale mooy ni da nga ko war a fay. Kon loolu mooy maxala tartib bi nga xamante ni tarixa bi da ko soxla lool, indiloo ñu ko. Su ko defee loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci nit ki pour mu indi ko. Troisième point mooy laxinu yuxayyirul maana, ki nga xamante ni yàqkat la di soppi maanaa yi, maa imkaani tasxiq, maanaam am na kattanu wéral baat yi. Par exemple salaatul fatih, mu war a wax allahuma salli ala sayyidina Muhammad il fatixi lima ugliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiri alxaq bil xaq wal haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mu war ko wax ci baat bu leer comme ni nga xamante ni waxee naa ko noonu. Wala astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum. Xam nga loolu moom lu yomb la. Astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, nga nekkoon ne astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, maanaam baat yooyu ngay wan di ko lekk te am kàttanu mën a wax baat bi mu leer, bu boobaa loolu day yàq wirdu. Noonu mu yàqu wirdu nag, noonu lay yàqee wasifa. Léeg-léeg nga dégg koo xamante ni day wasifa, waaye au lieu mu wax astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, waaye nag astaghfirullah azim allazi laa ilaha, astaghfirullah azim allazi, maanaam azim allazi mënoo koo firi. Waaw, azim allazi mënoo koo firi, astaghfirullah azim allazi mënoo koo firi, astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum. Waaw, amaa nag bu fekkente ni mbooloo la te ñëpp mënoo régléndoo seen baat, mën nga leen a poñe ci benn côté ba ñëpp mën a miinandoo benn araf woo xamante ni buñ ko waxee araf yu génn. Nga ni astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum. Maanaam noonu la war a leere. Kon léegi ki nga xamante ni day ñëw rek ni astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Léegi yow la ngay wax, maanaam yaa ngi yàq te am nga kàttanu mën a indi araf yi. Waxul ku amul kàttan gi de, ndax araf duñu ko xamee ci ki ko mën a indi ak ki ko mënta indi. Dañ koy xamee ci maanaam araf boog duñ ko attee ci ki nga xamante ni moo koy wax, dañuy atte ci ndax mën na ko wax mu leer wala mënu koo wax. Bu fekkente ni am nga kàttanu mën koo wax mu leer rek, bu boobaa am nga ngànt ci bañ kaa wax. Moo tax mu ni maa imkaanil tasxiiq, maanaam am nga kàttanu mën koo indi. Am na koo xamante ni mënta wax baat bi mu leer parce que xëy na maxaarijal xuruf bi war a ne ci moom amu ko, loolu xëy na amu ko. Waaye nag yow mi ko am, maanaam forcé la ci yow pour nga mën kaa indi, bañ a yàkkamti. Ko defee dina la dimbali ci yow teewlu bi nga xamante ni war na koo def. Bu ñu ñëwee ci surutul kamaal yi dina ci ñëw, istixdaar dina ci ñëw, parce que teewlu baat yi di déglu sa bopp ci arab bi ngay wax daf cee bokk, te teewlu gi daa am lu muy liggéey ci yow. Loolu dinañ ci ñëw, ci surutu kamaal la bokk, te bëgg ñoo laal ca loola ndax waxuñu ci tey. Kon ñetteel bi mooy ki nga xamante ni day yàq maana ci loo xamante ni am na kàttanu mën koo bañ a def. Waaw, ne ni allahuma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutaxaqiqati xaaitati bi markazi alfuhumi wal maani wa nuurul akwaani almutakawinati adamiyu saaxibil xaqi rabbaani. Am na ñoo xamante ni duñu génnee baat bi, dañuy ñëw rek maanaam mbatas ko rek mu dem. Waaw, na nu mu gën a mën a leere rek gën. Li waral lool nag mooy quatrième point bii nga xamante ni mi ngi ñëw, mu ni ñeenteel bi ci liy yàq sa wirdu wala li yàq sa wasifa mooy lan? Israau, maanaam gaawtu. Gaawtu, gis nga gaawtu, maanaam li muy yàq dafa bari. Bu woykat bi dafa waxoon ni waxad yudrikul mutaanni baada xaajatihi Wa qad yakunu maa mustaajalin zalal. Nit ki bari na bu baaxlee fekk dafa teey rek, patienté, lam war a jot mu jot ci. Waaye bari na bu fekkente ni da ngaa yàkkamti, lan moo cay tege mooy yàqule. Ko defee loolu ñu xamee ko noonu. Beneen bi ci des mooy nawmun saqilun. Nawmun saqilun waxoon nañ ko fi, ni muy firee njàpp noonu lay yàqoo wirdu. Waaw, nawmun saqilun nag mooy lan? Mooy nelaw yoo xamante ni nelaw yu diis la, nga def ko ci sa biir wirdu, bu boobaa wirdu woowa day yàqu. Beneen bi ci des mu nekk juróom benneel bi mooy iltifaatu kathirun duna xawfin. Kon indil na la maanaam lu loo xamante ni moom mooy seetee. Nee na la gersu lu bari. Kon gersu bu néewee ci biir wirdu yàqu ko. Moo tax wirdu di dox pour nga mucc ci lu jafe la. Wirdu di dox àtte nañ ci nag ay àtte yu bari, waaye nit ñi bokkuñu. Am na koo xamante ni wirdoom di dox, tarixa bi moom mënu ko dëggalal benn yoon. Boo demee ca ujubat Shafi dina ko wax, ndax borom question bi muy laajte def ni ndax ki wirdu ba si ak mu jug taxaw sonn, ndax kooku wirdoom wér na. Loolu la posé question ci ujubat Shafi, mais tontu bi daf ni ko mën naa wér, waaye booy jihaat, booy xeex jàkkaarloog sax noonu mu yore fetal, te fetal gi mu yor day xaar nga buuse rek mu dóor. Bu boobaa da ngaa war a defaru bu baax ba mel ni muus moo xam ne day yot janax. Ko defee bu waa ca la mucc gi gën a wéree. Waaye bu fekkente ni da ngay bëri ay bruit di bouger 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 pour ñu jam la nga daanu, day yomb. Loolu moom mooy ki nekk ci lazim. Kon iltifaatu kasir, gersu bu bari, maanaam ci nit kiy wirdu day yàq wirdu. Léegi nag da ngay nattale fii yow, bu fekkee ne da ngaa yor sa kurus te commencé sa lazimu ngoon, sa lazimu tàkkusaan, songu mbedd, te ku la woo nga gersu ko. Léegi yow ku la woo nga gersu ko ba pare bëgg ni sa wirdu dina baax, xanaa kon li téere bi jàngale wérul. Léegi foofu rek la ñuy xoole. Moo tax jar na mbir yi jar nay bàyyi xel bu baax. Li téere bi bind mooy iltifaatu kasir day yàq wirdu, maanaam di gersu bu bari, gersu bu bari. Niki noonu xarakaatun kasir, maanaam yëngatu bu bari day yàq wirdu. Léegi nag bu fekkente ni yaa ngi dox ci mbedd, est-ce que mën ngaa contrôler sa bopp ci say déplacement? Yëngatu bu bari moom mënta weesu dox. Waaw, waxoon naa koy ni al istixdaaru maanaam ruuxul amal, teewlu, maanaam teewlu mooy ruuxu jëmmu jëf. Jëf cadre la ci yow miy jëf, ndax say cër ñooy jëf. Waaye teewlu gi nga xamante ni moom ngay teewlu, te lii li fi ak yaa ngi dox, nit di la nuyu nga naan ko uhu, nit di la nuyu nga naan ko uhu, ak di tàllal loxo di seenu nit, ak di gërsu di wuyu, maanaam li fi ak yaa ngi def loolu rek, maanaam nekkoo ci sécurité que ni yow mën nañ laa garantel ni sa wirdu woowu mi ngi ci yoon. Am na benn boroom xam-xam nag bu ci wow sa wax bu wér, wax boo xamante ni moog waxu téere bi benn lañ, parce que nee na loolu mën na nekk, ndax am na ñoo xamante ni seen xaal mayu leen toog. Loolu dëgg la. Koo xamante ni sa xaal mayu la toog, boobaa àll boobu moo la ko xañ. Kon kooku dafa am ngànt. Waaw, kooku dafa am ngànt. Kon xaalam boobu moo ko tee toog, bu boobaa mënuñu ko conditionné. Waaw, parce que condition yi day fekk nga nekk koo xamante ni ku ko mën a def nga, te amuloo benn empêchement bu la ko tee def. Kon iltifaatu kasir ci ki nga xamante ni maanaam amul benn ngànt bu ko def tee def rek, bu waa loolu day yàqu doom. Mu ne nag duna xaw fin ci lu dul ak ragal. Xam nga léegi mën ngay dox ba ci yàgg ngay daw, nga song benn mbedd di wirdu, ab xaj topp sa ginnaaw di mbaw. Yàlla nañ ma jégal ci kàddu gi rek. Am na ñoo xamante ni ñemewuñ ko. Am na tamit ñoo xamante ni ñemewuñ muus mu ndaw. Loolu léeg-léeg mu am. Am na ñoo xam ne ñemewuñ muus mu ndaw. Léegi bu fekkente ni da ngay wirdu yore sa kurus di dox ci mbedd, léegi maa ngi jégalu ci kàddu yi de, maa ngi jégalu bu baax. Ngay dox am loo ragal mu nekk sa ginnaaw di def ay bruit, ngay dox di ko gersu rek. Mu ne bu boobaa gersu googu ngànt la, parce que li nga ragal moo tax, li nga ragal moo tax. Bu boobaa nga xam sa bopp bu baax a baax te xam ni yow bokkuloo ci ñu war a dox di wirdu. Ko defee nekkul ni dañ koy nangul kenn nag, permettre luñ ko kenn, parce que téere bindul ni dox di wirdu lu ñuy nangu la ci tarixa bi.
Incha allahu dinañ ci ñëw ci bu ñu egsee ci surutul kamaal yi, bu ñu egsee surutul kamaal yi, parce que da cee am wàll, moom da cey ñëw, loolu da cey ñëw. Beneen ba ci des mooy ci li yàq wirdu, ki nga xamante ni day wirdu ba ca digg wirdam, mu fàttaliku ni wirdu wi paase wirdu wu ko woon, te fekk na daruri yu boobu jeexagul, daruri yu wirdu bi nga xam ne moom la paase jeexagul. Bu boobaa wirdu yu nga nekkoon day yàqu, mooy li ñu doon wax keroog. Par exemple, yaa ngi wirdu sa wirdu tàkkusaan, yaa ngi wirdu sa wirdu tàkkusaan, ginnaaw bi nga songee sa wirdu tàkkusaan di wirdu ba si yaa nga fàttaliku sa wirdu suba wirdu woo ko, te fekk na jant bi soogul, wirdu tàkkusaan wa day yàqu, parce que ci digg wirdu wi nga ko fàttaliku, boobaa sa wirdu tàkkusaan wa yàqu na. Ndax lu tax mooy maxala tartib bi moo tax il faut nga dem jëli ci sa wirdu suba ba pare soo koo toftale. Niki noonu bu fekkente ni yaa ngi jiital sa wirdu suba ci xaaja guddi, jékki-jékki rek fàttaliku ne sa wirdu tàkkusaan démb wirdu woo ko ci guddi gi, da ngay indi wirdu ba pare soo ko indi sa jiital, ndax ca daruri yoom nga nekk. Kon su ko defee ñu xamee ko noonu baax a baax, ba moo nekk juróom-ñaareel bi ci li nga xamante ni mooy yàq wirdu. Beneen ba ci des mooy juróom-ñetteel bi, mooy qiraatul wirdi bayna tuluu'il fajri wa salaatu subhi. Ki nga xamante ni day jàng wirdoom diggante fenku fajar gi ak jullik suba, loolu lu jara xam la. Par exemple, kii day def wirdoom ba si yàgg fajar gi fa xar. Fajar gi nag mooy ñu ne asalaatu xayru mina nawmi, parce que téere yi loolu lañ bind, mooy ñu dégg nodduk salaatu gi nga xamante ni boo doon woor tey moo lay taqali ak lekk, moo lay taqali ak naan. Nodd googu nga xamante ni mooy fësal ni fajar gi, ku julli fajar fi mu ne nii julli nga ci fajar gi. Nodd googu bu xesee ba jib, diggante boobu ak fajar jullik suba gi, diggante boobu képp ku fa def sa wirdu wala ku fa doon wirdu te wirdu àggagul, bu boobaa sa wirdu woowu yàqu na. Loolu moom la la bëgg a leeralal. Par exemple, soxna Khady Gueye mooy def wirdoom, wala par exemple Mansour Mboup mooy def wirdoom, wala par exemple Mohamed Ñing mooy def wirdoom, wala keneen ak keneen ku mu mën di doon rek ci tarixa bi. Yaa ngi def sa wirdu, ci biir wirdu woowu nga jékki-jékki dégg ñuy salaatu. Diggante boobu nga xamante ni dégg nga salaatu gi ba keroog ñuy julli suba, ba keroog ñuy taxawal suba ngay sëlmal sa suba, mënatoo fee def sa wirdu, mënatoo fee jiital wirdu, mënoo fee dugal wirdu. Waaw, boo fi dugalee wirdu du wér. Ko defee loolu mooy li nga xamante ni tarixa bi bind na ko ci li nga xamante ni day yàq wirdu, muy li ñu gis. Amaa nag am na yeneen yoo xamante ni gisuñu ko, waaye li ñu gis moom la ñuy ci la ñuy yem ci njàngale. Su ko defee yeneen yi nga xamante ni luy yàq wirdu la te nit ñëpp bokk xam, par exemple ngay wirdu ba ci yàgg sobe génn ci yow, wala liy yàq njàpp yi sa njàpp la yàqu, bu boobaa yooyu yëpp moom ni mu ko limee woon loolu la rek, mooy ni demal ci julli, yónni na la ci julli, nee na maanaam loo fekk julli di ko yàq rek, boo ñëwee ci wirdu, wirdu ma nga yàq loola. Mu génne loolu la ci nag yee nga xamante ni moom dala kaa beraloon tegal la ko fee, ngir nga xam ni yii kat fonk kilifteef gu tarixa bi fonk kilifteef moo tax mu def ci ruxsa, maanaam woyofalee ko noonu. Ko defee loolu ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel, muy juróom ñett yi nga xamante ni lim nañ ko, mu bokk ci mu nekk yi nga xamante ni day yàq wirdu. Su ko defee ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel, ndax ku ne ci ñun loola mën na lay dab ci sa biir wirdu. Tarixa bi dafa bàyyiwul dara. Boo demee ci Ifadatu Ahmadiya daf koy wax, nee na tarixa bi bàyyiwul dara ca lépp loo xamante ni Cheikh Ahmad Tidiane moo ko waxoon, lépp loo xamante ni dégg ngeen ko ci man, nee na loolu boo leen ko déggee fazinuhu bi misaani shar'iyya, nee na ngeen ko peese ak li nga xamante ni moom mooy balance yi charia. Bu dëppoo nga xam ne man Cheikhu Tidiane maa wax, waaye bu dëppoowul waxuma. Su ko defee li ngay dégg ci tarixa bi lépp, yow sa xel ak maanaam na la yónni ci charia, nga gëstu ko xool, bu la ko charia nangulee tarixa bi nangul na la ko, bu la ko charia nangulul nag tarixa bi lànkal na la lool. Ko defee loolu moom moo nekk suñu jotaayu tey. Li ñu war a indiwaat bari na, ndax war nañoo ñëw ci badal, Badal mooy lan? Ki am, ki nga xamante ni am na ngàntal jàpp, maanaam am na ngàntal jàpp, wala ki nga xamante ni ndox jafe na ko, wala ki nga xamante ni mokkalul jawharul kamal, xeet yooyu daal kan moo war a badal, loolu dinañ ci ñëw ak ahkaam bi, maanaam buñ ci at bu àtte ba ak lan mooy badal ci jëmmi boppam, ko defee ak la ak fan lañ ko war a defee, yooyu yëpp incha allah ci kàttanu Yàlla. Comme wirdu wi ñu nekkoon li koy yàq rek moo ñu ci deseloon, ko defee bu ñu jugee ci wirdu ca loola la ñuy dugg. Ñu indi benn kii boo xam ne lu jar a bàyyi xel la ci ñun ñëpp, parce que ñun ñëpp dañuy def suñuy lazim, dañuy def suñuy wazifa, dañuy def xadratu juma. Tariixa bi dafa jàngale ci xadratu juma ak wazifa yëpp ci teggin yoo xamante ni moom la ko taalibe bi war a defee. Mais nit ñi ni ñu fonkee xadratu juma, maanaam noonu la ñu war a fonkee wazifa, noonu la ñu war a fonkee seen moxtaar, seen waxtu yi nga xam ne moom leen tariixa bi tënk ni leen ci ngeen war di wirdu, noonu lañ ko war a fonkee. Mais bu fekkente ni xadra bi nit ñi dañuy fees dell bari, te wazifa wi ñeenti nit wala juróom nit ñoo fay nekk, bu boobaa ba tey jii li war a dox doxagul, li war a dox doxagul, parce que tarixa bi yii mooy yi nga xamante ni Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu maamam boole na ko ko jox. Te it ci ñett yooyu bu ci nekk dafa am ay teggin yoo xamante ni moom lañ ko war a dundee. Xam naa ni comme jël nañ yii yëpp ci wàllu xadara, jël nañ ni ci wàllu li nga xamante ni moom mooy wird, ñoo ngi war a dugg ci wasifa. Incha allah buñ ci yeggee dinañ ci am yoo xam ne lu ñu leeral la. Jëm ba ci sax ñaanu wasifa, jëm ba ci sax ñaanu wasifa. Ci xadaratu juma am na ñoo xamante ni fi mu ne nii nee nañ xadara duñu ko fay. Am na ñuy wax loolu, xadara kenn du ko fay ci lu weesu ajjuma, mais li fi ak tàkkusaanu ajjuma mi ngi existé, maanaam paaseegul, maanaam mën nga koo fay, parce que diggante bi nga xamante ni kii ñaan ñaan wasifa mi ngi ñaan, diggante boobu maanaam yow mën ngaa rëppatal sa laa ilaaha illallah wala sa Allah, parce que ñaar yooyu mooy matériel yi ñu war a xadraawee, muy laa ilaaha illallah ak Allah Allah. Léegi nag yow ñëw nga ba dernier moment nga yegsi, parce que yow yegsi nga ci mbalaan mi, fekk nga ñi doon xadara, parce que 3 minutes moo la dese wala 5 minute, te xadara nee nañ loon waxtu wala waxtu xaaj. Léegi nag yow bi nga ñëwee fekk nga leen ci 10 minutes ñoo leen dese wala 5 minutes wala lu ko gën a néew. Li gën a jaadu te gën a nekk teggin ci xadara bi mooy boo toogee bu kiy ñaan di ñaan nga diggante bi muy ñaanee doon mën naa nekk, maa ngi koy wax keroog, nee naa ñaanu Canaba mën naa jël 5 minutes, bu dee ñaari ñaan yi nga tegle mën naa jël 5 minutes. Léegi ñaari ñaan yi diggante bi nga koy ñaanee, diggante bi ki koy ñaan di ñaanee, diggante boobu maanaam loo boo baralee sa làmmiñ mën nga faa am 200 laa ilaaha illallaah wala 200 Allah, mu complété sa 4 minutes yi nga amandoog ñoom ci Allah bi, ndax Allah bi day bar. Léegi nga amandoog ñu nga complété loolu, bu boobaa mën nga am 1000 bi Seydi Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu waxoon ni wa aqalla ma wajabal muridu alal haylalati, maanaam li gën a néew ci li war taalibe bi ci haylala ci xadaratu juma alfun, muy 1000, bu waa mën nga kaa am. Kon riwaaye bi Mouhamadou Hafiz as-Sinqiiti al-Alawi indi, Mouhamadou Hafiz as-Sinqiiti al-Alawi moom riwaaya 1200 bi la indi. Waaye riwaaya bii nga xamante ni kii moo ko indi, Mouhamadou Hafiz, Mouhamadou Hafiz as-Sinqiiti al-Alawi, waaw, riwaaya bi nga xamante ni moom la indi, maanaam riwaaya boobu bu boobaa boo ci sukkandikoo ci 1000 bi, 1000 boobu boo rëppatalee sa làmmiñ mën nga koo dab. Waaw, boo ci rëppatalee sa làmmiñ mën ngaa am 1000 bi. Waaw, loolu lañ soxla. Waaye bu fekkente ni dangaa ñëw rek toog ñu tëj, nga tëj, taw nga bokk ci ñi mujjee ñëw, bu boobaa ñi la fi njëkk mën nañoo am 1000 ak lu teg, wala ñu am waxtu wañ bindoon, te fekk na waxtu wañ bindoon moom ñoom am nañ ko, yow amugoo waxtu wa, amugoo lim bi muy 1000 bi. Waaw, su ko defee loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xam naa ni waxtu wi jot na, 4 minutes rek moo ñu dese. Tey téléphone bi tijjiwuñ ko ndax Dañoo xaw a am retard, moo tax ñu ñaan ngant ñi nga xamante ni xëy na amoon nañu yéene dugg ci téléphone bi. Waaye xadaratu juma chaque jour dañ ko war di nafar. Wax naa leen ni ñeenti nit ñi, ku ci nekk da ngaa indi, da nga cee indi lim, muy Mouhamadul Ghali ak Mouhamad ibn Abi Nasri al Alawi. Moom laa bëgg a wax léegi ci junni bi. Moom Mouhamad ibn Abi Nasri al Alawi moo ko indi. Mouhamadou Haafaz 1200 la indi, 1200. Mouhamadou Haafaz nag ci la tarixa Canaba bi jaaree. Waaw, léegi 1200 moom la indi. Mouhamad ibn Abi Nasri al Alawi mi nekkoon ak Seydina Cheikh, moom moo indi junni bi. Moom laa ni junni boobu loo yées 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 yées, ñu jégal ma ci kàddu gi, bu ñuy tëj diggante bi ñuy defee ñaan gi, bul jël ni da ngay ñaan, déedéet. Comme yow dañ laa rawee lu bari, jëlal foofu rek, ku jéem a la amaat foofu noonu 200 wala 300, dolli ko ci liñ la rawee woon. Su ko defee di nga mën a am junni bi Seydina Cheikh wax. Ko defee 1600 Mouhamadul Ghali moo ko indi, 1200 moom la Ibrahim Riyahi indi, 1500 moom la Ibrahim Riyahi indi. Ñeent yooyu rek moom la ci téere yi bind ni ñi solo nañ ci tarixa bi. Ko defee ñu gën cee bàyyi xel, ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moom moo ñu jagleel tarixa bi, ñu ñaan ko Yàlla nañ ci gën a defal ndimbal bañ gën koo bëgg, gën koo sopp, li ci nekk ci ay may, li ci nekk ci ay tawféex, Yàlla gën ñu koo may, gën ñu koo tëbb ci barke Seydi Wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi jéggaluwaat ñëpp, di baalu ñëpp ak ndax dëkk la boo xam ne ay boroomi xam-xam ñu xam tarixa bi, ñu gëstu tarixa bi ñoo fi nekk. Defee ñooñu nga xamante ni ñu ngi ci seeni saal wala ñu nekk ci seen téléphone sax, amaa dañ ci déglu liñ ci li ci am yëpp ci ay yàq-yàq. Sama numéro téléphone, ku woote ci télé bi dinañ la ko jox, ku woote ci télé Thiénaba dinañ la ko jox. Su ko defee incha allahu, boo ñu ci woowee, lépp loo ci gis ci loo xamante ni xëy na am nga ci beneen gis-gis bu bokkut ak biñ ci wax, nga dimbali ñu ci, jàppale ñu. Su ko defee ñu gën a yaatal gëstu bi, indiwaat loolu, jàngale ko, boole kook li nga xamante ni moom lañ jëlee ci téere yi di ko jàngale. Ndax nag lépp lu ñuy wax rek fii ci télé bi, téere ko indi. Dañuy xool nag borom téere ba nga xamante moo bind loola, téere yooyu ñu àtte woo, yan téere la ak ñan ñoo ko bind. Loolu moom mooy nekk waxtaanoo bu boobaa. Waaye ki nga xamante ni daal am na benn jàngat boo xamante ni bu mu am la ci loo xamante ni xëy na ni muy déggee ñu koy jàngalee tarixa bi ak li mu xamoon du benn, comprendre ko, maanaam na xool ca lam ca fam ko gëstoo woon, mu indi ñu ci rek lu leer, ñu jàngat ko. Ndax am njàng la rek li ñuy wax, ñun ci njàng lañ toll. Ko defee ñu ngi koy dagaan boroom xam-xam yi ñuy déglu, ñaan Yàlla, Yàlla sàmm ñu, aar ñu, defal ñu tawféex, Yàlla indiwaat ñu fi ci Baabu Najaat incha allahu. Muy am nag guddik àjjuma gu nekk, muy alxames ci guddi. Ñu leen di fàttali it nag émission suba bi nga xamante ni dina am suñu wayjur Mor Biram Diop, Pape Mor Biram Diop moom moo koy def. Waaw, Pape Mor Biram Diop moom mooy def émission bi. Ko defee ëttu ndaanaan yi, Pape Mor Biram Diop moom moo koy def fii si Thiénaba TV lay am incha allah suba. Ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel, di leen jox dig daje incha allah alxames ji di ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.